Di jiital ci ziyaare beeg nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi lool, wéral ko. Di ci teg Sëriñ Seex Jëmb Fall, ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi, wéral ko, barke Maam Seex Ibrahima Fall. Waaye di fa teg xalifa yëpp, ndax niñ koy waxee rek ci émission yëpp mooy xulafaa yëpp la ñuy ziyaare ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax Sëriñ Tuubaa is kulluhum xataan ala sawaabi, ñoom ñëpp ci yoon bu leer nañ lañu jaare. Kon ñoo ngi sant baax mbokk yi nga xam ne émission bi jàll doon nañ ko bàyyi xel te wane ci seen mbégte ci Facebook yëpp, alhamdulilah, ak ci rajo bi Sky bi yëpp. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey ñu bëgg a aw aat ak yéen ci waxtaan woo xam ne nii dañoo bëgg a waxtaane tey al ibada ak taalibe. Ak taalibe muy lu am solo loo xam ne nii lu jara waxtaane la, ndax bu baaxee rek lépp baax na, waaye bu yàqoo wala mu am talaf-talaf rek day daal di indi jafe-jafe ci taalibe gi, waaye ci sëriñam tim. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey mbokk yi ci rajo Xassida online. Di ñaan Yàlla mu leeral suñu xel ak suñu xol ba liñ ci yaakaar mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu nangul ñu ko, ndax moom nee na ku ko liggéeyal dana la fay te sa aajo tim dana faju. Wax di xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon lépp mi ngi gën a gaaw ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye nag niñ koy waxee, liggéeyal nit wala defal nit dara, da ngay seet lam bëgg nag ca noona nga defal ko ko, ndax dafa am waxtu yoo xam ne nii ñi nekk ci àll bi tey bay xam nañ ko, waxtu yoo xam ni dañoo war a ji, am waxtu yoo xam ni tim dañoo war a déqi, dañoo war a dindi liñ bayoon. Boo ko jaawalee nag du baax. Kon loolu mu jara xam. Kon bëgg a waxtaane tey mbokk yi, Sëriñ Tuuba nafaana allahu bi barakaatihi mus naa woo Seex Muhammadul Mustafa mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu booba ca Ceen Jolof la, ndax Seex Muhammadul Mustafa daf ko romb sol ab naawal sëq bopp lool, lool tax sax ñu naan ko njeñ. Sëriñ Tuuba woo ko ne ko Muhammadul Mustafa, ne ko lii ngay def loo ci jublu? Mu ne ko dama bëgg a niroog murid yi. Sëriñ Tuuba ne ko yow tànnaluñ la lii, yow ak nite lañ la tànnal. Kon taalibe mook jaamu Yàlla, yaakaar naa ci kanam da ngeen gën a xam bu baax, danañ gën a xam bu baax Sëriñ Tuuba li nga xam ne moom la bëggoon ci ak taalibe. Nee nañ moo tax Sëriñ Masamba Diop Sam daana wax ne de loolu de fekkiwu ko, mooy fekkiwu ko bi ko Sëriñ Tuuba di wax, wante man Sëriñ Tuuba li nga may defal lépp na nga ma ko defal ci ak nite. Kon nite, taalibe munta waa weesu ak nite. Loolu lañ bëgg a waxtaane mbokk yi. Sëriñ Abdul Xaadir imaamu imaam yi daana wax ne manit de loolu fekkiwuma ko, waaye manit ak nite lañ ma tànnal. Kon ak taalibe ak nite la gu wér, waaye doonut ak yëfi dof wala yëfi leneen ni ko ñenn ñi di tudde ba pare de di tudde seen bopp ci leen li. Sëriñ Tuuba ci loolu rek la yaroon ñépp, ne kon kat ak taalibe doonu lulu rek ay teggin. Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëriñ Mañaaw mas naa laaj Sëriñ Ablaye Lo ne ko islaam ju set wecc akuk taalibe lu ci gën? Kon muy lu jara bàyyi xel. Cheikh Mouhamadul Moustapha keroog ma nga fa, mu tontu ko ne ko ak taalibe de kenn mënu koo am te amoo islaam ju set te rafet. Kon ak taalibe mooy islaam ju rafet, moom la Sëriñ Tuuba wax. Islaam ju rafet kon mooy ak taalibe. Ne ko islaam tim ju set te rafet kenn mënu koo am te amoo ak taalibe. Kon tim ñoom ñaar ñi kon dañoo booloo, lu ci manqué rek la ca des du mat. Loolu la ko Sëriñ Tuuba wax. Ku jàpp ne islaam ju rafet daa nekk nii ak taalibe nekk nee, yaa ngi nax sa bopp. Kon mbokk yi lu jar bàyyi xel la. Kon mu mel ne islaam gi set te rafet, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp tim ci lool rek lañ daan dox, waaye ñim fi bàyyi tim te jaar aw yoonam lool rek lañuy dox. Boo xoolee ku mel ne Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru ci shariatul mutahara, waaye alxaqiqatul munawwara tim ci loolu la doon dox. Kon mag ñépp ci sunna lañ tënku woon, teg ci seen.
Sëriñ Tuubaa ne wali xaada ahbaaban bihim usirun muska, Yàlla indil na ma ay saxaaba wala ay taalibe yoo xam ne nii ñoo may dëgëral bu baax a baax yoon wi di yoonu sariya ak aqiqa. Kon Sëriñ Tuubaa daf leen a tarxee woon ba pare tarbiya leen, tasfiya leen. Kon loolu ti muy lu bari solo loo xam ni ku nekk war nga cee bàyyi xel, mbokk yi. Moo tax Maam Ceerno Ibra Faati daana wax ne àdduna de ci ay rëdd rek lay mujj. Kon muy lu jara bàyyi xel, te lépp ñuy waxtaan rek ak taalibe li nga xam ne mën na koo indi, waaye ku ko amutim la nga xam ne mën na la koo yàqal. Maam Ceerno Ibra Faati, maami Sëñ Mahamadan, daana wax ne fii la ganee jamono rek ngay mujje, fii la dëkkoon, fii lañ ko rob. Kon ñett yooyu foofu dong la nit ki mujje. Kon Maam Ceerno Ibra Faati daana wax ne kon ku nekk war ngaa fexe ba fii la je rafet. Kon fii la yi ñu waxoon na rafet bu baax a baax. Fii la dëkkoon, fii lañ ko rob, waaye fii la ganee jamono, lépp rafet. Kon mbokk yi, loolu mooy ak taalibe koo xam ne nii lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Kon boo xoolee ti mag ñi nga xam ne Sëriñ Tuuba yar na leen ba muy wax ci uqal bukaau, da nga gis ne ñooñu dañu jara bàyyi xel lañ, mbokk yi. Te mooy kibaarul atbaa yi, mu ne kaanu ibadan li taatin li rabbihimu wa kaanu jàlla lahum rabban bi minnaati. Kon nee na ñooñu ay nit lañ woon ñoo xam ne nii dañ daan jaamu seen boroom, waaye ci may suñ boroom itim ci lañ doon taatan bu baax a baax. Kon sëñ Mouhamadou Gueye Firdawsi daana wax ne sant naa Yàlla ci ñaar ngir Sëriñ Tuuba woote gi mu woote sunna, ndax bu woote woon lu dul sunna man duma ñëw, kon duma ko topp, te ku wuy siwul alko. Mu ne moom sant na Yàlla bu baax a baax, moom sëñ Mouhamadou Gueye Firdawsi. Muy lu jara bàyyi xel, mbokk yi, ab sew-sew mi ngi ci biir. Mu ne lim sant Yàlla mooy lool, ndax bu Sëriñ Tuubaa wootewul woon loolu du ñëw, te xam ne ne Sëriñ Tuubaa bu wootee ku wuytuwut ku nekk du baax ci yow, ndax da nga alko. Sëriñ bu mag bi, Yàlla da nga naan ko, daf daan wax ne Yàlla da nga naan ko ana nga, mu ne la maa ngi nii. Yàlla moom boo ne ko ana nga rek mu ne la maa ngi nii. Nee na inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Yàlla nee na jege na, ku ma woo rek ma daal di lay wuy si. Loolu mooy danga koy jaam bu wér bu set, boo ko ñaanee rek mu wuy si, daal ne la maa ngi nii. Bokk na ci dénkaaneem tim te mooy Sëriñ Tuubaa ci ak taalibe ak jaamu Yàlla daf daan wax ne wàcc leen lal yi te sañ ci der yi te wàññi tib yi, wàññi nelaw yi. Kon ak taalibe doonul loo xam ni, mbokk yi, lu yomb la. La waykatu arab boo xam ne turidul majda tumma tanaamu layla laxad adxalta nafsaka fil muhaali. Bëgg teraanga ba pare ne guddi da ngay nelaw, dugal nga sa bopp wax ni munta nekk. Kon loolu tim, mbokk yi, lu jara bàyyi xel la. Kon Sëriñ Tuubaa nee nañu wàññi nelaw yi bu baax a baax te wàcc lal yi. Kon loolu muy loo xam ne nii, mbokk yi, di lu jara bàyyi xel la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na ndax ku ñu dugal ci bàmmeel da nga nelaw ba doyal. Waaw, kon loolu tim lu jara bàyyi xel la. Waxoon na soxna Maam Awa Busa mi waajuru Sëriñ Fàllu ne ko bu la kenn tee jaamu Yàlla, ndax àjjana benn buur la boo xam ne nii kenn mënu faa dem te jaamu woo suñ borom. Kon waajuru Sëriñ Fàllu Mbàkke la Sëriñ Tuubaa waxoon loolu. Kon àjjana nee na ko benn buur dong moo ko moom, te ku ko jaamul doo ci dugg. Loolu nuroo naag la mu wax ne moom Sëriñ Tuubaa ne rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati. Nee na yaakaar àjjana te doo topp Yàlla ci sunna si yonent bi, nee na erreur mënu koo paase, ay waru mënu koo paase. Sëriñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana moo ko daan lixaamal. Wax nañ ne mus naa bañ a ñëw julli tisbaar ba julli fajar ñëwul. Bi ko Sëriñ Tuubaa laajtee, ñu ne ko Mouhamadou Lamine, mu ne ana Mouhamadul Amin, ñu ne ko dafa tawat.
Nee nañ bi mu jullee fajar ba noppi, mu dem seeti ko këram. Bi mu demee, bi mu jóg kër gi rek, nee nañ waa këram yi dañoo gaaw dem: "Ah, Xaadimu Rasul de mi ngi ñëw ci yow." Nee na ku tedd ki daa di ñëw ba ci moom, daa di koy laajte, daa di gaaw génn. Mu daa ne ko, sëriñ bi ne ko: "Muhammadul Amin Jóob, Muhammadul Amin, bett nga ma, bett nga ma. Man de tawat joo te dem jàkka, yaakaaroon naa ne sukkuraat dong lay doon." Kon gis nga ak taalibe ak jaamu Yàlla ni ko Sëriñ Tuuba doon santaane, waaye fi mu tegoon tim jaamu Yàlla lu jara bàyyi xel la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo tax ñu bind ñépp, te wa ma yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, daana xiif ba ay xeer yu sew lay jël di ko takk ci ndiggam ndax mën a taxaw, ndax gën a mën a julli, ndax xiif, waaye du ko dee taxaw di julli ndax fonk jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ko ko tegaloon. Sëriñ Tuuba mas naa am ay lal yuñ ko andiloon yu taaru lool. Nee nañ mu woo Seex Muhammadul Mustafa ak ay njabootam yu nekkoon foofa, njaboot gu bare ca jamono yooyu foofa, muy làmbalal ya moom Sëriñ Tuuba naan la yii nun, la yii nun li muy firi mooy nooy na, lal yi de nooy na, la yii nun. Naan ko walakin furusul jannati alyanu minka, naan ko lal bi de nooy ngeen, lal yi nooy ngeen, waaye nag lali àjjana moo leen gën a nooy. Kon nooyaay bi man soxluma ko, àjjana lay xool. Kon Yàlla nee na wa ma xayaatu dunya illa lahwun wa laibun, ne bi ay caaxaan dong la, waaye dund ba dëgg-dëgg ma nga àllaaxira. Kon Sëriñ Tuubaa nee na ko lal bi nooy nga, waaye lali àjjana moo la gën a nooy. Daal ne nañ ko delloo, damay bañ ngeen biddanti. Kon doomam yooyu sax ñoom la ñu bëggoon a jox lal yi, waaye bi mu ko làmbee mu nooy, mu ne nañ ko delloo ndax damay bañ ngeen biddanti. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla gi fi mu ko tegoon. Kon islaam aku taalibe kenn mënu koo tàqale. Kon lislaam mooy taalibe te mooy sharia ak aqiiqa ju wér. Sëriñ Maam Moor Jaara maki mag mi nga xam ne moo Xaadimu Rasul ñoo bokk lépp, daana naafila 1100 rakk, guddi gu jot 100 rakk daana ko naafile, mook Sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, 1943, 1891 ba 1943 bi mu wàccee liggéey, ña kaamil bi ñaari rakk la ko daan naafile. Kon xanaa kay kon bu dee sunna ci ñoom ñii la yam, kon taalibe yépp loolu lañ war a jàpp di ko jëfe bu baax a baax. Gis nga kon taalibe aku jaamu Yàlla, gis nga kenn mënu cee dem bàyyi sa moroom. Gis nga misaal moomu ñu net li ci Sëriñ Mbay Jaxate ak taalibeem booba ca taab gi ko daloon, waaye gis nga jaamu Yàlla gi lim ko jaraloon. Ku mel ne Maam Ceerno Ibra Faati, dégg ngeen ko xisaam ak Sëriñ Masamba Mbàkke, waaye Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Seex Njool moom Sëriñ Moustapha Basiru, xissa boobu tim ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Bi nga xamee ne Sëriñ Abdul Ahad doon na ko wax ne bis boobee nga xam ne ndiiraan mépp dañuy ñëw ci man ak bis biñ may teg ci jaat xàmmewuma leen. Kon yoonu murit mi nga wax noonu. Kon Sëriñ Tuuba diglewut lu dut jaamu Yàlla, te mooy am ak taalibe gu ñu nangu bu baax a wax, ndax murit moom mooy koo xam ne nii léppam rek Yàlla dong la bëgg, moom la Sëriñ Tuuba wax. Te lu jara bàyyi xel la, ndax loolu ñu waxoon léegi ne Sëriñ Tuuba nee na ko lali àjjana moo la gën a nooy, lu jara bàyyi xel la. Wa wajadu ma amilu xaadiran, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan ne liñ defoon lépp ëllëg dees na ko gis mu teew. Sanastadrijuhum min haysu la yaalamuun ak wa min waraim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Loolu lu jara bàyyi xel la. Sëriñ Tuuba mus naa woo Sëriñ Maxtaar Bintaloo ak Seex Muhammadul ne leen jege si leen, ne leen jamono maa ngi ñëw ci kanam, ñi leen di ñëw di jox seen bopp, na ngeen leen digal ñu topp suñ boroom bu baax.
Nee na wante bu ngeen leen ko nangulee, ku ñëw jox leen boppam, na ngeen ko digal te tere ko. Kon sëriñ bi nay digle di tere. Nee nag bu ngeen leen digalee nu def, wàcc ngeen, ñoom it wàcc nañ, man ci maa ci des. Wante bu ngeen leen digalee tere leen ñu bañ, kon yéen wàcc ngeen, manit wàcc naa, ñoom ñoo ci des. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa lépp ak féppam mooy digle jaamu Yàlla ak topp ndigal yi. Kon kenn munta xàjjale ak taalibe ak jaamu Yàlla. Loolu mooy lu am solo, ndax Yàlla moom moo ñu sant jaamu Yàlla, wante Sëriñ Tuubaa moom nee na ku topp ndigal yi bàyyi tere yi, la ca des moom Sëriñ Tuubaa la ca des moom moo koy lijjanti. Kon moo wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi topp ay ndigalam bàyyi tereem, ëllëg da nga texe. Moo wax ne kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Kon loolu ti mbokk yi muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñoo ngi siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne xëy na ñoo ngi door a dugg si, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey ñuy waxtaane ponk boo xam ni yaakaar nañ ne am na solo te actualité, mooy ak taalibe, rawatina fi ni lu nekk ngay dégg sëriñ yi nangam wala taalibe yi nangam. Li am solo mooy ak taalibe, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne daal ak murid de daal mooy koo xam ne nii bëggoo dara lu dul rek li nga xam ne moom la Yàlla digle, te tim nga jàpp bu baax a baax nag ci li nga xam ne moom la la sëb sëriñ digal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne man talaba al wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Nee na képp ku bëgg a egg ci Yàlla, nee na na nga jàpp ci sunna si yonent bi. Te niñ ko waxe woon, kon ak taalibe mook jaamu Yàlla ñoo bokk, dara mënu cee dem bàyyi ca keneen. Sëriñ Tuubaa nag nee na ku bëgg a egg suñ boroom ne na nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu yombu de, ni nga koy defee Sëriñ Tuubaa wax na ko, te mooy bi an laazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Nee na da ngay topp nag koo xam ne nii ku topp Yàlla lay doon, koo xam ne du jeng ci saayir ak baatin ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëriñ Tuubaa kat nee na boo jàppee ci koo xam ni fa mu jàpp dafa dëgër, da nga dem ba egg. Waaye boo jàppee ci koo xam ni jàppul ki dara, da ngay daanu, da ngay échec. Wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksi in fasal, la Sëriñ Tuubaa wax. Loolu ñun niñ koy misaalee mooy bu jëloon ak buum gu gudd a gudd, nga dem ba ci taatu garab wala ab poto lampe wala dara, nga takk ko ci, ñu takk ko ci boog buum ko sori loolu, lum sori sori sori, boo ci dee jàpp di xëcc di ñëw, da nga dem ba egg. Te mooy taallux bi waasil, mooy jàpp ci koo xam ni egg na. Waaye nag boo dem, buñ demee ba ci ak poto wala ak garab tim, ñu dem ba ca taatu garab ga wala buntu poto ba rek, ñu teg fa buum ga te tëkkuñu ko, boo ci dee jàpp doo egg si mukk, ndax booy jàpp buum gi day ànd ak yow. Te mooy wa man taallaxa bi aksi in fasal. Kon nañ jàpp ci nga xam ne moom lañ war a jàpp. Boo ci jàppee jërul ngay tiit, jërul ngay ragal, ndax Sëriñ Tuubaa nee na kullu muridin bi yalusu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Képp ko aju ci man te sag aju wér, nee na da nga texe te da nga mucc ci ay lor. Kon li kulli man biya taallaxa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko aju ci man, aju wér googu nag moo jara bàyyi xel mbokk yi. Nee na mucc nga ci nëx-nëxi àdduna ak bisu bi nga xam ne mooy bisu mucc ba. Kon ñoo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne xam naa ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi, ku mel ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi Sénégal ba Sénégal di bàyyi xel émission bi, ku mel ne Serigne Dramé ci Pikine, ñoo ngi koy ziare bu baax, di ziare mbokk yi nekk foofu ci daara ji, di ñaanal Baye Diop nekkoon suñu soppe lool, moom tim nekkoon ci daara ji, Yàlla dogal mu wàcc liggéey ak bay dawlu yépp. Ñoo ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir. Suñu mbokk yi nekk Angleterre tim ñoo ngi leen di siyaare, ku mel ne sëñ Maxtaar Sall, waaye suñu rakk, suñu soppe lool, soxna Joor Sill, moom ñoo ngi koy siyaare ak waajuram ak boroom këram ak suñu jarbaat yi nekk foofu yooyu yépp, ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare soxna Yacine Sarr, moom tim nekk ci Angleterre, ci London.
Waaye di siyaare présidente bi, soxna Maam Boussa Gueye, ak président bi, Serigne Ablaye Diop, Ablaye Dieng Fawzeyni. Di siyaare sëñ Fall Diop ak sëñ Abdou Akim Mbay, daayira Wakana Haqqan bi nekk London yépp daal. Ñoo ngi leen di siyaare ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal bu baax a baax Serigne Muntaxa Bachiru mi nga xam ne studio bi moom lañ ko tuddee, Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko, eggaleel ko yéeneem, barki Serigne Touba. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel émission Soññeek Ziar, te kàddu gi bàyyi ko fii ci Italie, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, barki Serigne Touba. Ni ñu ko waxee woon rek, ak taalibe daal mooy ab murit. Serigne Touba nee na: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani ay su xasada. Maa ngi jégglu. Serigne Touba nee na ab murit fu mu mën di nekk boroom rek lay wut. Te kon nag niñ ko waxe woon, ngërëmu suñ boroom mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi, di jaamu Yàlla bu wér, topp ndigalu sëñ bi nag ci niñ ko diglee. Ndax neen la léegi ne boo jàppee ci ko jàpp rek da nga dem ba egg, ndax Yàlla tim binduñu lul ngir ñu di koy jaamu. Wa ma xalaqtul insa wal jinna illa li yabuduni, ak wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina. Yàlla nee na bindu nit ak jinne lu dul ñu koy jaamu, waaye nee na binduñu, diglewul lu dul rek ñuy jaamu Yàlla tey sellal diine yi bu baax a baax. Waaye loolu taalibey Sëñ Tuubaa yi da nga leen ci gis bu baax a baax ne ñoom de ba ñu engagé dellusiwaatuñ ginnaaw. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Am na ci ñoo xam ni de bi ñu jaayanteeg suñ boroom, te ku jaayanteeg Sëriñ Tuuba jaayante nga ak Yàlla, ndax moom moo ne Yàlla moo sàkku ci moom mu liggéeyal yonent bi. Am foo xam te dane yonent bi moo sàkku ci man tim ma liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nag kon li ca des mooy jaamu ko, liggéeyal ko, liggéeyal ko, jaamu ko ci li nga xam ne moom lay jaamoo Yàlla, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom moo ne: ilayhi xad tubtu daa bayin wa zahzahani anil manaa'i wa an afaali majnuni. Nee na léppam da ko tuub jëme ci suñ boroom, waaye nag lépp loo xam ni dañ koy tere moom Sëriñ Tuubaa moom soril nañ ko ko, waaye lépp loo xam tim jëfi dof la moom du ko def. Kon tim ay taalibeem tim waruñu koo def. Def loo xam day tax ñuy xeeb yoon wi wala ñuy xeeb sab sëriñ, loolu taalib bu nekk war na koo daw, ndax moom lépp liggéeyal Yàlla ak nekk surgab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek noonu la ko doon doxe. Ni nga ko waxee rek, dara yombul mbokk yi, àdduna bi day jeex te dund baa nga fële. Am na benn waykat bu mag dafa wax ne: tarxal min addunya bi zaadin min attuqa fa umruka ayyaamun wa unna xalaa'ilu. Nee na bul fexe ba jóge ci àdduna te yóbbaale ab yóbbal. Booy dem na nga fexe ba am sëriñ bu baax a baax, ndax nee na sa dund bépp ay fan la. Fi ne bu fekkoon da ngaa war a dund 100 ati, mën nañ koo calculer ci ay bis, nangami bis la. Moo tax mu ne fa umruka ayyaamun waxun na xalaa'ilu, te yooyu yëpp day jeex ndànk-ndànk ba jeex. Ñun nag àdduna dañ koy jàpp rek def ko suñuy mbir, te loolu du dara. Moo tax mu ne: inna la nafrahu bil ayyaami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali. Bis bu nekk rek yaa ngi bëgg naan na bis suba na ñëw, te suba bis bu ñëwee rek, bu suba ñëwee rek saw fan mi ngi wàññeeku. Kon faamal li nafsika qabla al mawti mujtahidan fa innama rifhu wal xusraanu fil amali. Sëriñ Tuuba nee na na ngay liggéey bu baax a baax, bu baax a baax, te góorgóorlu balaa dee ñëw, ndax nee na bénéfice ak pertement lépp nee na mi ngi ci liggéey. Kon ak taalibe loolu rek la, waaye leneen lu moom amul solo. Mu ne moo tax mu ne Wala turja fi'la al xayri yawman ila gadin laallaka gadan yaati wa anta faqidu. Nee na bul yaakaar ne lu baax loo gis rek gaawal def. Nee na bul naan bu subaa wala bu ginnaaw subaa, bu ma amee wala bu ma mënee door a jaamu Yàlla wala door a dem ci sama sëriñ siyaare ji. Déedéet, nee na loo bëgg a def wala loo xalaat ci lu baax rek, gaawal def ko, ndax suba mën naa ñëw te fekk du la fekk. Kon loolu tim mbokk gi muy lu jara bàyyi xel, ndax àdduna bi moom am na solo di ci bàyyi xel, waaye nag di bañ a fàtte alaxira ni ko Yàlla waxee, te mooy wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabqi lfasada fi l ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidina. Loolu tim muy lu jara bàyyi xel mbokk yi, te mooy sa àdduna nang ci liggéey, waaye rek alaxira tim nanga ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax Yàlla lem digle rek mooy jaamu Yàlla, préparer sa pour ëllëg. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne la tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuulan bi duja fa sa yantamu. Nee na bul jël sa àdduna mukk def alaxira. Nee na bu am ak lëndëm danga ko réccu bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lépp muy loo xam ne nii lu jara bàyyi xel la, ndax aqiiqa niñ ko waxee woon ak sharia dara munu cee manqué, te mooy loolu ñu waxoon taalibe ak jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa mu ne fa man ata baxral aqiqati bila fulki shariati hawa lan yuqbala. Te kon dara yomb ci boo andee aqiqa te andoo fulk sharia, nee na kenn du nangu li ngay def. Kon mooy da ngay jël sharia bu wér, waaye da ngay jël tim aqiqa bu wér, ñaar yépp ngay boole, waaye lenn loo ci jël rek du baax. Moo tax na nga muñ te góorgóorlu rek. Walaysa taxwi axil mazaya ma lam tudim sabran ala razaya sabran jamilan la takun kasula innal kasula la yasuqul jila. Nee na kon aqiqa dong doyut, sharia dong doyut, kon ñaar yépp ngay boole. Kon coono ak nooflaay, coono munta ñàkk ci àdduna, ku sonn ci àdduna nooflaay bi ma nga ci àjjana di la xaar mbokk yi. Kon loolu tim muy loo xam ne nii tim mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa mbokk yi nga xam ne tim ñoo ngi bàyyi xel seen émission Soññeek Ziar, kon ñuy ubbi ligne bi mbokk yi, incha allahu taala. Mbokk mu bëgg a dugg rek mën naa woote ci Skype bi, ñu jël la en direct, siyaarente balonte ak, ndax émission bi nga xam ne mooy soññe ak ziar loolu rek lay jublu. Ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yi, ku mel ne Serigne Dame Dia, kenn munta waxte tuddoo ko. Bu ko defee moom tim rek saa buñ ko nuyoo mel ne nuyu nañu auditeur yépp, Serigne Dame Dia, Serigne Modou Tall, sëñ Kamal Jaxate, sëñ Pape Demba ak sëñ Makhtar Tall, moom tim ci émission yu am solo yi ngay def, yi ñuy def ñoom tim, ak sëñ Ablaye Diop Daarul Xasanaat. Waaye bu sant bu baax Serigne Ibrahima Ndiaye Al Khalil ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tim mu ngi koy liggéey ci rajo bi. Waaye auditeurs yi ak auditrices yi yépp bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi sant ñëpp, ku mel ne Serigne Ibra Diop ci Afrique du Sud ak sëñ Mamor Sey, ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Di ziare bu baax Serigne Fallou Gueye ci Bergamo, Serigne Omar Gueye ci Chicago, ñi ñëpp ay auditeurs lañ yoo xam ne dañuy bàyyi xel émission bi di Soññeek Ziar ci rajo Xassida online. Sëñ Alaaji Cissé ci Argentine, Serigne Mbay Xasida ci Madrid, moom tim ñoo ngi koy ziare. Serigne Saliou Pouy di suñu soppe moom nekk ci Brésil, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Serigne Fall nekk ci Manchester ci Angleterre, ñoo ngi koy ziare ak suñu mbokk yi nekk foofu yépp, sëñ Yaay, sëñ Seck, sëñ ñu nekk foofu di siyaare lu bari. Sëñ Sall tuddoon nañ ko léegi, ñoo ngi koy ziare moom tim ci London ci taxawaayam ak jàpp boo xam ne tim jàpp na ko ci rajo bi, rawatina ci émission bi di Soññeek Siyaar. Serigne Cheikh Fall nekk ci Legnano ci Milan, sëñ Abdou Karim Thioune ci Ireland ci Amérique, ñoo ngi koy ziare. Daayiratu Xidmatul Xadim bi nekk ci Égypte ci Caire, ñoom tim dañuy bàyyi xel émission bi. Daayiratu Mafatihul Bichri ci Afrique du Sud ñu ngi leen di ziare, ku mel ne suñu mbokk yi nekk foofu, sëñ Mor Dieng ak mbokk yépp rek, sëñ Modou Gadiaga moom sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally, moom tim ñoo ngi koy ziare. Ay auditeur lañ yoo xam ne dañuy bàyyi xel émission bi. Serigne Ousseynou Samb ak Soxna Fat Seck ci Imola ci Italie, ñoom tim ñoo ngi leen di ziare bu baax. Sëñ Daouda Ka ci Ukraine, moom tim auditeur la, ñoo ngi koy ziare. Serigne Talla Fall ci Como, sëñ Abdou Baaxe ci New York, moom tim ñoo ngi koy ziare. Serigne Alioune Badara Wade di suñu kuy jàpp moom tim ci liggéey bi, ku ñu ci dimbale, nekk ci Dubaï, di nekk boroom xam-xam bu sëñ Alioune Badara Wade, moom tim ñoo ngi koy ziare. Am naa di ko xaatim ci émission yi incha allahu taala. Sëñ Badara Amar nekk ci Istanbul ci Turquie, moom tim ñoo ngi koy ziare. Ziare Serigne Dieng ci Lamezia, moom tim di suñu doomu nijaay, moom ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Njawar Seck ci Rome, moom tim ñoo ngi koy ziare. Serigne Mor Dieng ak soxnaam nekk ci Firenze, soxna Maam Jaara Sill, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Serigne Mbay Caam ci Milan, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Sëñ Adama Jaxate ci Messina, ñoo ngi koy ziare. Serigne Cheikh Gadiaga ci Côte d'Ivoire, moom tim ñoo ngi koy ziare. Serigne Naar Mbay ci Italie, sëñ Abdou Amar nekk ci Salaw, moom tim ñoo ngi koy ziare ak daayira Serigne Touba yi nekk ci Espagne yépp. Sëñ Abdou Khoudous Sill moom tim nekk ci Madrid ak sëñ Dame moom leen ak sëñ Seck, Alaaji Ba Seck ak sëñ Seck, ñoom ñëpp Madrid, ñoom tim bu baax xel émission bi lañ. Serigne Bàcc Ndiaye ci Florence, ñu ngi koy ziare bu baax. Soxna Khady Diop moom tim nekk ci Madrid ak borom këram Serigne Cheikh Sey, ñoo ngi koy ziare. Serigne Modou Ndoy nekk ci Barcelone, moom tim ñoo ngi koy ziare. Soxna Banna Diop nekk ci Hollande, moom tim di auditrice, moom tim ñoo ngi koy ziare. Soxna Aïssatou Diagne nekk ci Udine, ñoo ngi koy ziare. Serigne Modou Gueye ci Espagne, Serigne Samba Silla nekk ci Allemagne ak soxna Kiné Thiam, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Baye Ale Sow ak Baye Ndiaga Sow ak Alayi Ibrahima Gadiaga ak Serigne Baye, ñoom ñëpp ñu nekk ci São Paulo ci Brésil, moom tim ñoo ngi leen di ziare lu bari, ak Serigne Moustapha Fall ak Baye Mbaye Ndiaye Xasida. Di ziare bu baax Serigne Sidi Ndiaye Xasida, moom di ñoo ngi koy ziare, di suñu partenaire ci émission bi di soññeek ziare. Di ñaan Yàlla rek saa bu ko jot gi mayee moom tim, ndax rajo Xasida online ku ko tudd rek boole ci xasida yi, kon tim ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñoo ngi ñaan suñu technicien bi Serigne Modou Mbaye Thiam mu ubbil ñu ligne bi. Mbokk mu bëgg a woote rek mën naa woote ci Skype bi, ñu jël ko en direct. Di siyaare mbokk yi nga xam te ñoo ngi siiwal émission bi ci Facebook bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di leen bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix ak taysiir, barke Xaadimu Rasul. Ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci rajo bi, waaye moom ku ko liggéeyal dana la fay niñ ko waxe woon. Sëñ Mbay Jaxate wax na ci loo xam ne nii tim mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Mu ne ab murit te mooy ak taalibe, mu ne murit dëgg seeyel ci sab sang yow, njagam bëgg nga sab sang sab sang xëy la naan. Xamal yow ne suukar bu seeyul bajee, xelum kenn nit kat du daj fab ko naan. Ndox may la suukar la ndox may fasoo waxtu way am ñu naan, la suukar fasoo mel ne aw ne taf, te loolee du am mukk seeyal ñu naan. Na ngay daane, na ngay dëre new doj ne kaw sab sëriñ, ku sab sang naanul asal doo ko naan. Li tax nangoo seeya tax sab sëriñ du nangoo jongit fob la moom it di naan. Kon gis nga ak taalibe li nga xam ne sëñ Bay Jaxate wax na ko ci, muy lu am solo mbokk yi, lu jara bàyyi xel tim. Taalibe du mën a am mukk te jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa sax noonu la ko waxee, nee na boo defee farat yow pare bu ci yem, te loolu mooy kon liñ doon wax sharia aqiqa, da nga cay dolli lu baree bari. Noonu la Sëriñ Tuubaa wax ne wa amiril awqaata bin nawaafili baada al faraidi bila taxaafuli. Nee na boo defee farate yi ba mu jeex, te loolu mooy ak taalibe du yem rek ci liggéey rek yem ca, waaye liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na nanga ko dundal nag waxtu yi ginnaaw, te bul sàggan mukk. Bu doon woon bu fekkee koor gi dafa jeex, léeg-léeg ngay def ay koor yi ngàtt nga, léeg-léeg ngay def ay awraat, ay askar, di xalaat ci li nga xam ne suñu borom bind na ko, ak di def lu baax, di sarxe, ak di jël sa alal Ak foo dégg lu baax la nga jëmee fa sa mbir. Ngi mel ne rajo xasida bi, auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel xam ne rajo Serigne Touba la, liggéeyal Serigne Touba rek moo ko tax a jóg. Yooyu itam muy am solo, noonu la ko Serigne Touba bindee. Kon liggéeyal Serigne Touba ni ñu ko waxee woon te mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi, amut leneen loo xam ne nii gën naa foor loolu, mbokk yi. Kon di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Niñ ko waxee woon, ñooy bàyyi xel émission bi ak fu ñu mën di nekk rek ci àdduna bi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax tawfiix ak taysiir, barke Xaadimu Rasul. Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Abdou Fatah Gaye nekk ci Follonica, sëñ Modou Dioum ak sëñ Tar Diop, sëñ Mor Samb ak soxnaam soxna Ndey Jaxu nekk ci Stresa ci Lago Maggiore, ñoo ngi leen di ziare. Sëriñ Fallou Mbacke moom tim ñoo ngi koy ziare ci Empoli ak soxnaam soxna Maam Fati Silla, moom tim ñoo ngi koy ziare ci Livorno. Sëñ Yabal Diop nekk ci Espagne ak njabootam yépp, ñoo ngi leen di ziare. Sëriñ Moustapha Sill Baye Fall nekk ci Cagliari te fi ni mi ngi ci Bergamo Villongo, moom tim ñoo ngi koy ziare ak soxnaam soxna Aji Jaxumpa, ñoo ngi koy ziare Aji Màggat Jaxumpa Sill, moom tim jëwrin nekk ci Pontevico, moom tim ñoo ngi koy ziare, di jëwrin ci Ansaaru Din. Waaye di siyaare mbokk yi nga xam ne yépp ñooy bàyyi xel émission bi. Sëñ Abdou Mbacke Fall jëm ci kanam ci Como, moom tim ñoo ngi koy ziare, di siyaare soxna Maam Jaara doomam. Sëriñ Cheikh Babou ak Naaru Xaadim moom tim ci Portugal, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax a baax. Di siyaare sëriñ Baara Ndiaye, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Di siyaare mbokk yépp rek yi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bi. Sëriñ Moustapha Seck nekk ci Cameroun, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax ci Yaoundé, moom tim fidèle auditeur la, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Sëriñ Moustapha Xuma nekk fii ci Verbania, moom tim ñoo ngi koy ziare. Sëriñ Cheikh Dangoura nekk ci Parma te jamono yi mu nekk ci Touba, ñoo ngi koy ziare ak i njabootam, ñoom tim ñuy bàyyi xel émission bi lañ. Soxna Ndeytaal ak soxna Maam Jaara ak njaboot gi nekk foofu ci Touba gépp. Sëriñ Ibrahima Sey moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax, nekk ci Lucca, moom tim ñoo ngi koy ziare. Di ziare Sëriñ Mbàkke Dem nekk ci Amérique, moom tim sëñ Moussa Sey moom tim ñoo ngi koy ziare ak sëriñ Moustapha Sey, ñoom ñëpp ñu nekk ci Madrid. Sëriñ Mor Diop nekk ci La Coruña, moom tim ñoo ngi koy ziare ak sëriñ Mbay Magat Lo, moom tim nekk foofu ci La Coruña ci Espagne. Sëriñ Maam Góor Sey, taalibe borom niveau ji, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax, nekk fii ci Bergamo. Sëriñ Talla Sey moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax a baax, nekk ci Sénégal, nekkoon jëwrin fii ci Ansaaru Diin, ñoo ngi koy ziare. Sëriñ Mbay Taal nekk ci Poggibonsi, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Sëriñ Murit Cuun ak soxnaam soxna Fat Saw ci Milan, moom tim ñoo ngi leen di ziare lu baree bari. Sëriñ Murit Sëy moom tim ak waa këram, sëñ Masamba Diop yépp maa ngi leen di ziare bu baax. Sëriñ Sidi Fall nekk ci Zingonia, ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Abdoulahat Gay ñoo ngi koy ziare, di ziare sëriñ Moussa Yadd moom tim nekk ci Verbania te jamono yi mu nekk Sénégal, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Sëriñ Xaadim Mbay nekk ci Barcelone, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Sëñ Amadou Ñang ñu ngi koy ziare ak suñu jarbaat Maam Mor Dieng, ñu nekk Grenada. Sëñ Amadou Ñang di fidèle auditeur, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree baree bari, di ko ñaanal, di siyaare mbokk yi nekk foofu, rawatina soxna soosu doon def ay témoignages yu rafet fan yi, di wax murid yi ni nga xamee ne noonu la ñuy jàppalante. Moom mi nga xam ne sax du jullit, ab chrétien la, te taalibey sëñ Tuubaa yi ñoo ñëw dimbale ko ba xolam fees dell. Loolu ci Grenade la amee ci Espagne. Kon mbokk yi nekk foofu, daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk foofu, ñoo ngi leen di sant, ndax loolu ñu defal nañ ko ñëpp, waaye Sëriñ Tuubaa lañ ko defal, ndax moom mi doon wax ne irham jami al wara, yow Yàlla yërëmal ñëpp. Kon daayira bi nekk Grenada ñoo ngi leen di siyaare, bàyyiwuñ kenn. Ñoo ngi siyaare baax sëriñ Maxtaar Kulibali nekk ci Japon, moom tim di suñu auditeur, ak sëriñ Saliou, sëriñ Assane Diouf ak sëñ Cheikh Touré nekk ci Bolzano, sëñ Cheikh Badara Mbay ci Como, sëñ Cheikh Badara Mbay xasida, moom tim ñoo ngi koy siyaare bu bari, ak soxna lu moom tim di suñu nekk moo, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare ak borom këram. Di siyaare sëñ Mamadou Seck moom tim ci Bergamo, ak sëñ Modou Samb nekk ci Busto Arsizio, ak sëriñ Moustapha Ndiaye. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysiir, barke Xaadimu Rasul. Kon mbokk yi, ubbi nañ ligne bi, mbokk mu bëgg a woote rek mën naa dugg, moo xam day ziyaare, moo xam ci thème bi nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane, te mooy ak taalibe ak jaamu Yàlla, muy loo xam ne yaakaar naa lu jar a bàyyi xel la, rawatina ci jamono ji nga xam ne waxkat yi dafa bari, ñi nga xam ne tim dañuy wax te li ñuy wax tim xamuñu ko, bari lool. Te Serigne Touba bindoon na ne li ëpp ci jamono ji, li ci ëpp ay fiir lañ nag, dañuy fiiraate. Kon nag boo gisee koo xam ne nii daal doy na la sëkk ba nga jox ko sa bopp, kon tim yow tim joxeel sa bopp bu baax a baax. Kon ak taalibe, mbokk yi, moom la ñuy waxtaane, ànd ceeg auditeurs yeeg auditrices yëpp rek. Te Serigne Touba lim ci wax bari lool, taalibe rek mooy lu am solo, te mooy ku ko liggéeyal rek moom dana la fay ba pare. Kon mbokk yi, taalibe mi ngi noonu. Kon sëñ Modou Mbaye Thiam, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci yitte ji nga jox liggéey bi ak mbokk yi bàyyi xel émission bi di soññeek ziar. Kàddu ki bàyyi ko fii ci Milan, ci Italie, ci studio Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Di ñaan Yàlla, di ko ñaan lu ñëpp fan wu gudd lool, Yàlla defal ko ak wér, ndax lim bëgg a liggéeyal yoon bi, bëgg koo liggéeyal lislaam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Kon ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xamee ne mbokk yëpp yitte woo nañ ko liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonent bi ci rajo bi di Xasida Online. Kon nañu bàyyi xel bu baax ne Yàlla daal andiwuñu fi lu dul jaamu ko, te bokk na ci tim li nga xam ne tim dina yokk wërsëg mooy di jaamu Yàlla ci nim ko bëgge, ndax loolu boo xoolee sax téere sëñ Souhaïbou bi am na fu mu ko bind. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir, barke Serigne Touba. Kon mbokk yi, mbokk mu bëgg a woote rek mën naa woote incha Allah ci yu rajo bi, ñu jël la incha Allah. Bu ko defee ñu siyaarante, waxtaane tim ak taalibe ak jaamu Yàlla, li nga xam ne Serigne Touba tegoo, muy lu jar a bàyyi xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mor.
Ah, ñu ngi lay ziare bu baax ak Seydi Dramé, maa ngi lay ziare.
Xam naa suma solo bi moom xaw naa doy waar tey.
Baax na, baax na, baax na, alhamdulilah. Ñoo ngi lay ziare, di ziare mbokki Pikine ak mbokki daara ji.
Ko dama ci tool yi.
Jërëjëf, jërëjëf, baax na, baax na, baax na. Ñoo ngi lay ziare, di la bëgg lool.
Di ziar bu baax.
Jërëjëf Dramé, jërëjëf.
Yaa ngi ci émission bi.
Ñoo ngi ci émission soññ ak ziare. Ñu waxtaane ak taalibe ak jaamu Yàlla.
Waaw, ñu nañ ci émission soññe ak ziar.
Soññe ak ziar, ñuy waxtaane tey temu ta ak taalibe.
Ak sa daal bi de moom, xam naa daal maa ngi ziar, maa ngi njëkkee ziar bi ci weer bu tedd bi.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé.
Di kontaan ci yéen, waaye di la nuyu yow mi bunt bi.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé.
Tey mooy
lay ziar. Jërëjëf, am na mbégte, Yàlla bu mu doon mujjël bi.
Amiin, yal nañu yàgg di ci jokkoo.
Allahuma amin, amin Dramé.
Barke Seexul Xadiim.
Amin, allahuma amin, allahuma amin.
Lay ñaanal it fan gudd ak wér ak wérle.
Amin Dramé, allahuma amin.
Wal yi bare te barkeel te lew, ànd ak muurloo ko.
Amin.
Ànd ak jub ak juble ak juboo.
Amin, amin, allahuma amin.
Xadiim.
Amin Dramé, amin, allahuma amin.
Ñoo ngi lay wax daal, maanaam wàllu taalibe daal.
Waaw, bisimilah.
Maam si jàngal nañu ko bu baax.
Dëgg la, dëgg la, doy na ci sëkk, wallahi doy na ci sëkk.
Foofu rek doy na sëkk lépp lu ko maam Cheikh doon defee daal.
Dëgg la, dëgg la.
Jaar doo am benn njuum.
Dëgg la.
Yoon wi nag borom dafa fowul foluwul.
Dëgg la, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Xat fowul folwul dara àdduna nekku ci.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ ci yoon wi te bañ a trahir, da ngay teg sa ay mënoo teg tànkam fa mu ko tegoon, waaye mën nga topp sa bos. Sëriñ nag rawul sëriñ bi topp Sëriñ Tuuba nga topp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Bàyyi xel bu baax, tey rafetal, tey sellal.
Dëgg la, amin.
Lu
Skay.
Ndax mbir mii xewat ci jamono, ku nekk gis na dëkk bu tedd ba niñ ko dundalee ci sunna. Benn jàkkate, benn jumaa fa, waaye dañoo wàññi personnel ba daal di def ko mu rafet lool.
Dëgg la.
Kon ñoom wàllu diine taxawoon nañ ci démb, waaye tey rawati.
Dëgg la, dëgg la gu wér, dëgg la gu wér.
Sëriñ Mor, maa ngi lay wax ne njuumte bii nga xam ne dal nañu ci tëjum jàkka ak i juma, Yàlla bu mu ñu dalati.
Amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Erreur bu ko tollu, defet bu ko tollu, Yàlla bu ñu ko amati mukk ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la, dëgg. Amin, amin, amin.
Jërëjëf sëñ Mor. Dama doon ziyaar di barkeelu, xam naa ba beneen yoon rek ñu gën cee waxtaan.
Jërëjëf. Am nañ mbégte lool, am nañ mbégte lool, Serigne Dramé. Jërëjëf Serigne Dramé doon woote ci Dakar, ci Pikine, di boroom xam-xam bu mag boo xam ni yaakaar naa kuy déglu chaîne nationale yëpp nag danga ko ci xam, ñëpp ko xam ci Sénégal ci xam-xamam, waaye ci macha Allah dégg wolofam. Saa bu waxee rek fi ni danaan sax damay wax laan lu bari. Saa boo déggee kenn ku lim desal, moom mii mooy ki nga xam ne moo génne loolu. Ku lim desal, xam ne waa doonu ne rek ku lim juum, waaye ku desal da ngay desal. Loolu Serigne Dramé mi moo koy wax ba mbooloo mu bari jël ko ci moom. Kon yàlla na Yàlla defal la tawfiix ak taysiir. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yi nga xam ne yépp ñoo nekk foofu ci daara ji, bàyyiwuñ kenn, te ñuy sàkku ñaan bu baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne yéen a ngi koy def ci daara ji. Ñun Yàlla dogal na defal ñu tawfiix ba ñëw nañ ba ci daara ji siyaare si leen foofu, ngeen fii def liggéey bu am solo. Boo fa ñëwee rek da nga xam ne lii de jotaayu Serigne Touba la, jotaayu baa kër Serigne Touba la. Kon ñoo ngi lay sant baax, di la gërëm, di la ñaanal tawfiix ak taysiir, barki Serigne Touba. Ni ko sëñ Bay Jaxate rek ni nga ko waxee, te maam Cheikh Ibrahima Fall doy na ci ak taalibe, doy na sëkk. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal du bëgg nit ba fa njariñ dox ko te topp. Kon mooy li nga xam ne mu ne sëñ Bay Jaxane kem loo defal nag sab sëriñ am lu na tolli ci ay njariñ, loo deful nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Kon dégg nga sëñ Bay Jaxate ni mu ko waxee. Kon li nga xam ne mooy li am solo rek mbokk yi, mooy topp ndigal Yàlla yi te bàyyi tere yi, waaye te góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne moom la Yàlla digle, yonent bi digle ko, Sëriñ Tuubaa digle ko. Ndax képp ku ci jàpp de da nga egg, ndax dangaa egg ci ko, dangaa jàpp ci ko xam ne nii dafa jàpp ci foo xam ni fi mu jàpp dafa dëgër lool. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ku mel ne suñu mbokk yi nekk ñu ngi leen di xaar, ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique latine yépp, ak ki nga xam ne ñoo nekk Europe, mbokk yi nekk Afrique yépp nga xam ne ay auditeurs lañ ak ay auditrices, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di leen balu àq bu baax, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir li nga xam ne moom lañ bëgg a liggéeyal Serigne Touba, rawatina ci rajo bi nga xam ne jumtukaayu Serigne Touba la, waaye alal li Serigne Touba la. Yàlla defal ñu ci lu kawe suñ jot. Ñoo ngi siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci Sardaña, ku mel ne Serigne Modou Bousso Sill, Serigne Dame Mbathio ak sëñ Makhtar Sill, sëñ Modou Kébé Sill, suñ mbokki Tayba yi nekk foofu. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare, di leen ñaanal bu baax. Di leen wax ne daal Serigne Touba daal jaamu Yàlla lim ko jaraloon.
Gis nga ni mu ko waxe ci Matlabul Fawzayni, sant Yàlla bu baax bi ko Yàlla dimbulee bi nga xam ne moom yitte woon a farata ak sunna. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala istixaali bi furudin wa sunan shakartuhu. Loolu la Sëriñ Tuubaa ne sant naa Yàlla, nee na sant na Yàlla mi nga xam ne mooy bari ay may ci ko ba mu woo ay farata ak sunna. Xasida googu nga xam ne mi ngi ko tënkee miimun wa siinun wa shiinun, wala miimun wa siinun am shiinin. Wax ne yaquuduni lil jannati l islaamu fa inda xisbillahi la ulaamu. Nee na de man bu ma demee ci suñ boroom, nee na Yàlla womatal na ma ba kay may dem àjjana, Yàlla womatal na ma lislaam. Waaye bu ma demee ba ca ña nga xam ne ñoom laa doon rawanteel wala ñoom laa bokkaloon nekk fu mu mën di doon rek, ah, du ma fa rus, du ma fa am gàcc. Fa inda xisbillahi laa ulaamu, kenn du ma fa yedd. Nee na bu ma taseeg ñooñee, sama islaam dana dëgër, sama imaan, sama ihsaan dana dëgër ba ñépp xam ne man li ma doon def lépp Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne chakarani dul aradina wa sama shukran la axyaarihi xat rusima. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf sant na ma sant goo xam ne nii ëpp na xel. Nee na de la daa axyaarihi xat rusima, ñi nga xam ne ñoo ay tànnee fi suñ boroom bind nañ ca loola, moom ñoo ñëpp daal signé nañ ne kii moom yemut ak kenn, ndax Yàlla gërëm na ko gërëm goo xam ne nii mosoo gërëm fenn. Waaye loolu lépp nag mooy tegoon ko ci liggéeyal Yàlla, waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax suñu dëkk bu tedd bee ci Touba mu ñaan fa ne nañ fay taxawal ay julli di fa jànge xam-xam. Mooy xisa boobu ma nett la woon ne Serigne Touba nee na woon bañ a dem jàkka moom sukkuraat sax jëru ko. Kon mooy loolu Serigne Dramé wax léegi, muy lu jara bàyyi xel, ndax moom moo waxoon ne wajaal binaa iya binaa ilmi wa amalin Matlabul Fawzayni ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuxiim as-salawaatil xamsa dëban yaa akim. Yow Yàlla na nga fa def mbooloo moo xam ne nii dañuy taxawal julli juróom ba faw. Kon nag julli juróom yi dafa war a taxaw ba faw, incha allahu taala tim Yàlla na ko Yàlla def muy taxaw ba faw, ndax doonte ña nga fay julli, waaye bu ñu sañoon rek jàkk yi day fees dell, ndax Sëriñ Tuubaa noonu la ko ñaani ci Matlabul Fawzayni wal tusbitan fiihi jamaatan tuxiim as-salawaatil xamsa dëban yaa akim. Te tim wax ne wahab lana axsa allazi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana. Lépp loo xam ne nii rek Yàlla digle ko nañ ko jël bu baax, waaye lépp loo xam ne nii tim Yàlla tere na ko bu ñu ci gis, bu ñu ci dégg. Nee na dafa bëgg dëkkam bu tedd boobu te laal làmbaane na dëkki murid yépp, mu ne xatta yakuna kulluna fil xarakaat muxtadiyan bi sunnatin wa sakanaat. Nee na ñépp dafa bëgg ñuy dox ci sunna bu baax a baax, ñu roy ko nag ci sunna yonent bi, moo xam bu ñu dalee la ak buñ taxawee, moo xam dañuy dem wala ñu taxaw, lépp rek na nekk ci sunna. Moo tax dëkk boobu nag mu ñaanoon ne waj'al daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai. Kon yow Yàlla danga ko def muy dëkkukaay boo xam ne nii dañ fay topp Yàlla, waaye kenn du fa mooy suñu borom, du nekk dëkku bidaa. Kon muy lu jara bàyyi xel mbokk yi, te loolu mu ñaanoon Yàlla may na ko lépp. Moo tax mu ne wasrif adaba naari an jumlati man bi yataallaqu min abnaai saman. Nee na sawara moom képp ko aju ci man daal, yow Yàlla nanga ko musal ci sawara. Kon li ñuy wax rek mooy Yàlla nañu nangul nag ni nga xam ne noonu la bëgg ab murid saadix mel noona, Yàlla nañ mel noona. Te mooy ni mu ko waxee ne isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Ndax sant na Yàlla, nee na ci Yàlla mi nga xam ne moo ko indil farataal ak sunna. Wa ilahu bi zikri daa qidamin liman ataana bi mafrudin wa masnuuni.
Muddal xayaata allati muddal xayaata lama tarda min amalin wal tuhyi xalbi bi ixaadin wa tamkini. Lim bëggoon lépp Yàlla defal na ko ko, te mooy léppam juble na ko suñ boroom Yàlla mi nga xam ne nee moo ko indil farata yi ak sunna. Moo tax mu ne yow Yàlla, sama dund gi nanga ko tàllal ba faw, waaye sama xoltim nanga ko dundal ci loo xam ni yaqin lay doon, waaye lépp lu ma am tim mu doon sax loo xam ne ko mën a jëleeti faw ci xam ca. Kon di gërëm ñëpp ci rajo Xassida Online ak mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñoo ngi siyaare ku mel ne Serigne Cheikh Diop Taïf, moom tim ku ñuy wét la ci émission bi. Sant bu baax ku mel ne Serigne Bassirou Touré, ñëpp xam ko ci xasaayid yi, moom tim incha allahu taala ñoom ñëpp ñu ngi am yéene dalal leen. Ku mel ne sëñ Gana Mesere, moom tim dalal nañ ko ci émission bi ay yoon yoon, mook sëñ Bassirou Touré ak sëñ Bousra Samb. Ñoo ngi ñaan ñëpp rek incha allahu taala ñu ci bàyyi xel, ndax liggéeyal Serigne Touba la, liggéey bi yaatu na te ku nekk mën nga cee bay sa tool. Foo bayee rek baax na, Yàlla dana nangu lépp. Yàlla moom moo wax ne ku def lu baax, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, Yàlla fay la ngën ji fay. Man amila saalihan min dakarin aw unsa la Yàlla wax, góor ak jigéen ku ci liggéey rek Yàlla fay la. Kon liggéey bu màgg boobu nga xam ne mbokk yi ñi ngi koy liggéey ci rajo bi, di ko liggéeyal Serigne Touba, te Yàlla gis na ko te dana leen fay. Ñoo ngi ñaanal ñëpp mu yokk jàmm, yokk xéewal ba liñ ko bëgg a liggéey lépp Yàlla mot lin ñu ko. Waaye rajo bi nga xam ne tim rajo Serigne Touba la, te léppam di liggéeyal Serigne Touba, waaye ci yoon bi nga xam ne tim noonu la ko bëggee, te mooy lépp teg ci xam-xam ak yar ak teggin, ndax Serigne Touba noonu la ko waxee ne xam-xam bu ànd ak yar ak teggin nee na day xëcc rek di jëme ci alkane akuk leer. Kon loolu nag lañ jublu, bu ñu déggee lu baax wala bu ñu déggee lu rafet, ñëw indi ko joxaat ko mbokk yi, mbokk yi jariñu ci, bu ko defee yool bitim law ci ñëpp. Ndax niñ koy waxee rek, bàkkaar bu ndaw wala bàkkaar boo xam ni ay nit a ko defoon tax na. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baax, ñoo ngi lay ziare, tur beeg sant beeg fooy wootee.
Baax a baax a baax a baax. Man de damay seetaan émission bi mu neex lool, ma rafetlu ko. Macha Allah, ngi jàkkaarloo télé bi daal di seetaan Serigne Mor Sylla.
Alhamdulilah.
Ñaanal rek suñu borom defal la tawfeex bu baax.
Amin kay, waaye ñoo lay ñaan nga baaxee ñu tur beeg sant beeg fooy wootee.
Kii de Njaay la sant, tudd Sidi, sant Njaay, jànkatu xasida.
Ah, askay Serigne Sidi Ndiaye xasida, ñoo lay ziare. Maa ngi doon wax ne léegi ñu ngi lay ñaan yow suñu partenaire numéro 1.
Déet waay.
Suñu partenaire numéro 1 ci émission xasida. Kon moom lu mu gàtt gàtt rek, bu doon ñaari baytim nga barkeelu ko ci rek, incha allahu taala.
Ah.
Ñoo ngi lay ziare sëñ.
Xam naa ci leen de.
Bismillah.
Émission bi neex na lool, macha allah, neex na lool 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 lool.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Na ci Yàlla def tawfeex.
Amin.
Baax a baax bu baax, macha allah, macha allah, tubarkàlla.
Sëriñ Sidi, jërëjëf Sëriñ Sidi Ndiaye xasida, di suñu partenaire, di jàngkatu xasida bu wér a wér, boo xam ne li muy wax leer na te mën nañ ciy jariñu baax. Sëriñ Sidi, kon sant nañ baax Sëriñ Sidi Ndiaye moomu doon woote. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax ci barke xasida yi, Yàlla taxawu ko, sàmm ko, taxawu njabootam bu baax ci zahir ak baatin lépp. Ni nga ko waxe woon rek, wallazina amanu wa amilu salihaati la nudxilahum fi salihina.
Képp koo xam ni daal def nga lu baax di ko wax, Yàlla dana la fay lu baax te dana la dugal ca saalihiin ya. Kon loolu di mbokki mooy lu jara bàyyi xel. Niñ ko waxe woon léegi, kan mooy ab murit? Loolu buñ ko laajee mbokk mu nekk war buñ ko laajee murit mooy lan, kenn mënta nekk murit amul taalibe. Waaye buñ laajee murit rek mooy lan, tontu bi mooy Sëriñ Tuubaa nee na murit mooy koo xam ne nii rek fu mu jëm rek Yàlla la fay seeti. Te noonu la ko binde: idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani ay su xasada. Fu ma ko gis rek xamal ne kii moom ci Yàlla dong la jëm. Kooku mooy ab murit, muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi di soññeeg ziar yépp, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dafa mel ni am na mbokk muy yëglu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor Syll Ndiaga.
Soxna Dior, ñoo ngi lay ziare, di ziare mbokk yi nekk ci London, ci Angleterre yépp.
Waa kay Syll Ndiaga, ñu ngi delloo ziar bu baax Syll Ndiaga.
Ñoo ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokk yi daayira bi nekk foofu Wakana Haqqan ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax Syll, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi.
Jërëjëf Dior, jërëjëf, ñoo ngi lay dellu ziar ak nuyoo bu
Koy dégg, kontaan ci bu baax a baax Syll.
Jërëjëf. Bu fekkee taal nga sa vidéo soxna Dior sax, bu ko defee auditeurs yi ak auditrices yi mën laa gisaale.
Waaw. Naa dañuy jiital ci ziar bi rek Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal.
Amin.
Di ko ñaanal 100 at yu ànd ak 20 tam ànd ak wér.
Allahuma amin.
Bu ko àndee ku wér, yàlla nañ ko ànd ak moom te kenn bañ manqué.
Amin, allahuma amin.
Di ziyaare kilifa diine yeeg xalifa généraux yépp rek, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amin, amin, amin kay Syll Ndiaga.
Di ziyaare waa daayira Touba Londres Wakana Haqqan.
Waaw, ñoo ngi leen président bi ak maam.
Njiit góor ñi Sëriñ Ablaye Dieng foofu seeni, di ko ñaanal wér ak wér la. Di ñaanal Sëriñ Fallou Diop ak Sëriñ Abdou Hakim Mbay.
Sëriñ Abdou Hakim mi ngi koy ziare baax ak Sëriñ Fallou Diop.
Ziyaare baax, di ziyaare njiital jigéen itam soxna Maam bu sa gi, ñaanal ñëpp jàmm rek.
Amin, amin, yal na Yàlla defal leen jàmm ak salaam yéen ñëpp.
Di ñaan koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin, allahuma amin soxna Dior.
Ñu woor ci jàmm, woor ci jàmm ci kàttanu Yàlla, te suñ borom nangul ñu te fulal ñu ko.
Amin, allahuma amin, allahuma amin.
Di la ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér, ba li ngay def nga gën koo man, am ànd ak kàttan ak fay suñu borom.
Amin soxna Dior, yàlla nañ bokk lépp ak Sëriñ Tuubaa.
Di siyaare Sëriñ Moodu Mbay Caam itam.
Mbay Caam, waaw, mi ngi lay nuyu, mi ngi lay dégg.
Baax di siyaare sëñ Matar Sall fii ci Londres itam, ñu ngi koy siyaare baax a baax.
Waaw, moom suñu fidèle auditeur la moom tim.
Baax, nit ku baax, ku am diine, am lislaam, ku sedd.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bi ma ñëwee fii moo ñu dalal, wax dëgg Yàlla, te moo ma fi njëkk a jox doom ne ma tudd ko.
Ah, alhamdulilah, loolu rëy na lool, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dafa neex si rek soxnaam am doom, mu ne ma yaay uuf, yaay tudd, ndax yaay bàjjan bi, muy lu rëy ci man.
Alhamdulilah, alhamdulilah, loolu am na solo lool. Loolu damay fàttali saxaaba yi niñ doon bokkee, niñ doon bokkee. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi koy ziare bu baax, di ko béggee sëñ Maxtar Sall.
Di ko ñaanal rek, di ñaan doom jooju dund ba di ko weer ak a weri, mu fekkee njariñam taman koo jariñoo. Sewul Xadim. Am nañ mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi ak xaside yi nag. Di la ñaanal bu baax a baax rek Syll Ndiaga.
Amin soxna Dior.
Amee tànk bi si suñu baay Maseer, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amin, allahuma amin.
Ñu bañ a téye ligne bi lu yàgg rek, kenn day bari.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf Syll Ndiaga, yal na saw fan gudd lool te bàyyi daal.
Amin, amin, allahumma amin. Yàlla nañ bokk lépp, barke Sëriñ Tuubaa.
Suñu borom dafa dégg topp, luñ ci dégg rek yàlla nañ ko déglu te mën koo jëriñoo, Seex Xaadim.
Amin, allahumma amin, amin, amin.
Ah kay Syll Ndiaga, ñu nekk la déglu, bàyyi ñi ci des dugg ziyaare.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Dior Syll.
Cheikh Suisse rek ñu ngi ko doon dégg ci suuf, moom itam ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, Syll Ndiaga.
Jërëjëf, waaw, moom ñoo ngi koy ziyaare kon ak soxnaam soxna Syll ak mbokk yi nekk foofu, daayira Wakana Haqqan bi nekk ci Lausanne, ñoom ñoo ngi leen di ziyaare, di ziyaare yi nekk Saw, Sëriñ Seex Syll, Sëriñ Moustapha Jaxate, sëñ Seex Caam, sëñ Pape Samb, mbokk yi nekk foofu yépp ci Lausanne ak Genève, daayira Sëriñ Tuubaa Wakana Haqqan, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di ñaanal ñëpp tawfiix ak taysir, barke Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk mi doon woote mooy soxna Joor Sill nekk ci Angleterre. Kon mu jotal ñu ay ziyaare daayira Sëriñ Tuubaa yi nekk foofu yépp. Dëgg Yàlla, di ñoo xam ne nii ñu am pastef, pas-pas lañ am pastef. Man mus naa faa ñëw ci bis bi ñuy defal Sëriñ Tuubaa, mooy le 5 mai, ñu koy defal Sëriñ Tuubaa ci Angleterre, ci Birmingham. Waaye da nga xam ne ñi daal Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor. Salaamaaleykum, dafa mel ne am na mbokk muy dugg si.
Waaw, bisimilah sëñ Mor, man maa dellu si, dafa daggoon sànq.
Ah, Sëriñ Sidi, bisimilah Sëriñ Sidi Ndiaye xasida, maa ngi lay ziare bu baax.
Fii la ëppee kay, di rafetlu émission bi, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla neex na lool, ndax xam nga kooku wootee Angleterre.
Waaw.
Ñoo bu dul dara sax, benn nit bu lay déglu dong jar na ko.
Jar na ko, ak mbokk mi woote ba Dakar, Sëriñ Dramé.
Waaw, ñooñu rek jar nañu def émission di leen bégal ci xasida yi.
Dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la. Moo tax ñu lay soxla yow tamit, yow mi nga xam ne ci xasida sax lañ lay dàkkantele. Sëriñ Sidi Ndiaye xasida, buñ sañoon rek nga nekk suñ partenaire boo xam ni numéro 1 la ci émission bi.
Dëgg la, macha Allah. Waaye am na solo nag moom, ku dégg ni nga koy defee xam ne doo ci gan, yàgg nga ci. Xanaa kay lii Lii rek mooy di la ñaanal bu baax rek, Yàlla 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 may la ci ndam bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Amin, amin kay, amin Ndiaye, ñaanal baax de ci xasida yi.
Ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, sëriñ bee leen di tànnal boppam. Waaw, lay war ci moom, lay war ci moom sax, lay war ci kooka sax, moo sëriñ bee koy def, doonte da koy jaarale ci nit sax, waaye teewul moo koy def, ndax moo jox sabab, moo ko def jox ko kooku, kooku mën ko jaarale ci moom ba mu yegsi ci yow. Di sant bu baax sëñ Mudu Thiam Baye Fall. Waaw, Mudu Baye Thiam, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal
ko rafet.
Waaw.
Amin.
Xam nga fii nag moom daa neexut a yëkkatee xasida guddi, ndax xam nga
dëgg la, dëgg la kay, dëgg la, dëgg la.
Waaye dan Ñu rim ay bayit tuuti rek.
dëgg la, dëgg la kay. Dëkkandoo yi dañoo am àq. Jërëjëf, moom koy riimal ñu ko rek tey déggal la.
Waaw.
Yéen a ji egg.
Waaw. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim limaliki mutarra tayaxanoo bi annani ilahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma siltu saa tabarru'i min kulli man bil kufri zu tajarru'i wala udahinu sawi tanasuri in shaa man yamunu bitabasuri. Subhanahu rabban ilayhi altaji wa minhu tafrij alkurubi altaji. Akrim bihi rabban yaquudu ma yurid min almuna liman min alxalqi yurid. Alayhi husni abadan wa askuru wa bi fuadi wa lisani askuru. A'buduhu bidiinihi lislaami muwaxidan lahu ma istislaami. Waltashhadu liya bi xawliya ma yowma aljamii alaalamina jamaa. Allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatina. Wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Yaa jumlatal xalqi ishadu li yawma bihi yafuusu mujrimuna lawma bi kawni addaarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Katabtuhu ahmadu saasalaati ala nabi illahi silsilaati. Katabtuhu ahmadu saasalaati ala nabi illahi silsilaati. Jërëjëf sëriñ bi, sëñ Mor.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa ne bu doon woon ak dëkkuwaay moom, bu ñu ko yuuxoo ca kaw sax lay gën.
Neex na lool, macha Allah, neex na lool. Moom kay am naa émission bu ñuy waajal sax boo xam ni Serigne Touba xasida lañ ko bëgg a def, incha Allah.
Waaw, loolu dana am solo.
Touba xasida.
Ko defee ko mboolem sa soppe yépp rek.
incha Allah Jërëjëf, jërëjëf. Say suñuy soppe may soppe lañ, incha Allahu taala.
Defal la tawfeex ci émission bi te defal la ci ndam.
Amin, amin, ay amin, sëñ Sidi.
Yëpp macha Allah, rafetlu liggéey sëñ mu Caam, mu du Mbay Caam. Man nag xam nga Baye Fall rek laa koy wax, man fi ne tur bi sax du ma koy jàpp. Baye Fall rek laa koy woowee man, xam naa tur boobu. Waaw, macha Allah.
Yóbbaale na lépp.
Nag xam nga sëñ Mor, may wax na it rajo bi ak télé bi, émission yu bees tàq danañ ci ñëw yoo xam ne ñi ko séq ñëpp danañ ci waxtaan, te defe naa ne ñi ngi ci sax ci liggéey bi, incha Allah.
Ñi ngi lay bàyyi, ñi ngi bàyyi xel yooyu yëpp kay, sëñ Sidi, incha Allah.
Yow bu baax sëñ Mahmadan Mbàkke.
Ñi ngi lay xaar bu baax ci yow tamit, bu baax a baax ci loolu.
Mahmadan ci jàpp liggéey bi mu ci jàpp moom it, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko beral siyaar, ndax sunu kilifa la, sunu sëriñ la, sunu lépp la, macha Allah.
Dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moom de maam Thierno Birahim rek laa koy xoole.
Waaw kay.
Ndax ñeme dëgg gi, wallahi, wallahi, wallahi.
Baax na sëñ Mor, kon ma bàyyi yeneen auditeurs yi, incha Allah, ñu mën a dugg bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Sidi Ndiaye Xasida, ñoo ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokk yëpp. Kon ni nga ko waxee rek léegi, sant nañ Yàlla bu baax, ndax bu fekkee ne ñii nga Angleterre, ñii nga France, ñii nga Sénégal, ñëpp ñuy bàyyi xel émission bi, ñii ba nekk ba ay Argentine, Brésil, fu nekk di bàyyi xel émission bi, loolu ak sant Yàlla la. Te kenn koo xam ne nii dong moom woote woon na ci rek doy na, wala xelum nit ñi nekk ci. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Xasida yi nga fi yëkkati, ñoo ngi ñaan Yàlla mu doon loo xam ne nii sax mbégte lay doon ba faw. Dama koy waxtaan lu baree bari ne man daal jàngkat yi xasida yi, li ma jaaxal mooy da ciy am sax ñoo xam ne nii sax xasida yi sax daanaka duñ xam la ñuy firi, waaye mën nañ cee xëy ba ngoon duñ son duñ taayal ba pare di gën a bëgg. Waaye nag loolu damaa gis ne Serigne Touba moo ko bind ci duur nuuru daaray ni yaa jamilan yunshituhu. Kon dafa mel ne am na mbokk, bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Jërëjëf. Kon mbokk mu kii rek mën naa woote, ñu jël ko ci Skype rajo bi. Kon ñoo ngi sant baax mbokk yi nga xam ne tamit ñi ngi ci Facebook bi, ñoo ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, barke Serigne Touba. Niñ ko waxe woon rek, Yàlla daal li mu may Serigne Touba bari na lool, waaye nag moo ko liggéeyal boppam, ndax niñ ko waxe woon rek, ñàkk ñëw ci émission boo xam ne noonu lay tudd, Serigne Touba ak xidma. Ay émission yu bari yoo xam ni ñu ngi koy waajal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba ak alxuraan, Serigne Touba ak xasida, Serigne Touba ak xam-xam, yooyu yëpp incha Allahu taala seen émission soñ ziara incha Allah dañ ci dalal ay boroomi xam-xam ñu ñuy wetli bu baax ci émission bi di soññeek ziar. Kon sant nañ bu baax a baax mbokk yi mu ñuy bàyyi, mu taxawuñu, sàmmuñu, te liggéey bi ne dañ nga liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, mu defal ñu ci lu kawe suñ njortu. Ak taalibe sëñ Modou Moustapha am na ku mu waxoon ne ko ku ko am danga koy yóbbu ca roog seen taalibe yombul, mbokk yi, dara yombul.
Sëriñ Tuubaa am na ci xasida goo xam day wax ne bul rëbbi te yoroo ngànnaay, bul yor ngànnaay tim te rëbbi woo. Nee na boo dee rëbbi tim te yor ngànnaay tim, da nga cay dolli ak njàmbaare door a mën a am ab rab, aw rab we nga taamu. Kon mbir yi yombul. Nee na ci biir xasida googu mi ngi naan sax ndax dana doy rek waxtu jot rek nga dem jàpp rek te doo julli, loolu nee na du jëriñ dara. Asalaamaaleykum, dafa mel ne am na mbokk muy woote. Asalaamaaleykum. Kon Sëriñ Tuubaa mu ne bul rëbbi te yoroo ngànnaay, waaye bul yor ngànnaay tim te rëbbi te joxoo ci ak njàmbaar gu mat sëkk. Nee na ndax du doy tim rek waxtu jot ngay jàpp rek te doo julli, du jariñ dara. Kon wala nga wut yóbbalu Màkka te demoo aji, loolu tim nee na du jariñ dara. Loolu lépp ay misaal la rek. Sëriñ Tuubaa lim ci bëgg a wax mooy dangay boole lii ak lee, te mooy liñ doon wax sharia ak aqiqa ak taalibe ak jaamu Yàlla. Kon ñaar yooyu dara da cee munta ànd moom dong ba tax dara dox. Ñoo ngi sant bu baax niñ ko waxe woon, mbokk yi xam ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi di Soññeek Ziar fu ñu mën da nekk ci àdduna bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix ak taysiir ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéeyal Serigne Touba, te ñu ànd koog ñépp nag, ndax Serigne Touba kat ay mayam yaatu na lool, nee na du jeex te du jeexal, te am njaayam moom Yàlla jënd na ko te du lamb mukk. Mabii ma kasat la wax, sama njaay du lamb mukk, te wali taqudu su la waxta talabi ak xabla talabi. Léeg-léeg mu wax loolu, léeg bu mooy ñaanee Yàlla rek wala bala Yàlla jox ma sax naan Yàlla sax daf may jox bala ma koo laaj, nga xam ne bu xelam demee ci dara rek Yàlla indil ko ko. Kon ñun ñi nga xam ne tim dañuy wuyoo Serigne Touba, nañ am ak taalibe, rawatina nag ci jamono yi nga xam ne actualité la fi ni lu nekk ngay dégg, waaye daal ñun fañ jàpp nañ fi jàpp rek, te mooy topp ndigal ba ni dem bi muy dem bàyyi na aw bëy wu ko jege loolu te ñemewu koo jàpp, ñemewu koo rey. Lu tax mooy bëy wi daa am kilifa te kéwél gële amul kilifa. Dégg nga sax bi ñuy wax ne bu la ab xaj bawee wala mu attaqué la, bul nekk di jël ay kéew yooyu, waaye demal ca borom xaj ba rek. Fi ne xaj boo nekkoon ee rek mu daal di ñëw taw, borom xaj ba daal di koy yeew, yow nga daal di mucc. Waaye boo fa nekkee di jëflanteeg moom ak fu nekk ngay dem di wutiwaat ay kéew yooyu yëpp, ay coono lay indi rek. Kon lu nekk rek jaar ko ci mbir ma nga xam ne foofu la mën a jaar, toog digal bàyyi tere. Sëriñ Tuubaa lool rek la doon def, waaye noonu tim la toppe woon Yàlla ak yonent bi. Gis ngeen fu mu musa dem, coono yi fa jaral ko, comme niñ ko waxoon ca émission bi jàll, ndog yu mett yi nga xam ne doon na ko dal, waaye lépp nag jaamu Yàlla rek moo ko jaraloon. Moo tax man dama ne ñun murid yi ñoo war a gën a mën a jaamu Yàlla ñëpp, ñoo war a gën a topp sharia ak aqiqa bu wér. Sëriñ Tuubaa li ko julli jaraloon ak jaamu Yàlla, am na foo xam ne nii ci sariya yoon mayoon na ko mu bañ a julli, waaye day dem foo xam nii sax bu ko neexoon sax du fa julli, lu mel ne ñaar ay naafi na ba ko ndax coono yim fa daj. Waaye gis nga tim julli gim julli ci géej gi te muy li wér, te nga xam ne faat waxtu jëralu ko. Loolu tim mooy li Sëriñ Dramé doon wax léegi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nit ñu Musaa nekk ci ay jafe-jafe, day woo Bilaal ne ko: Bilaal, noddal ñu julli ndax ñu noppalu, ndax ñu féex.
Kon julli day feexal xol. Kon lu nit ñi mën a julli, booloo julli ñaan Yàlla, Yàlla day daal di nangu ñaan yi, ndax aljamaatu rahma, mbooloo mooy yërmande, surtout nag mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ngir Yàlla. Doonte pexe amul, ñun tim ndigal rek lañ topp. Suñu sëriñ lam ñu digal rek loolu la ñuy def. Sab sëriñ mooy lim la digal, yow da nga koo xamul ne li gën ci yow rek loolu rek lay def. Dama koy waxtaane lu baree bari fi ni boo jóge woon Dakar wala nga nekkoon Dakar wala nga nekkoon Touba, sab sëriñ yabal la ne la gaawal demal ma Dakar léegi, damaa xaw a yàkkamti, jaaral Mbuur wala nga jaar Kaffrine, gaaw egg Dakar léegi rek, damaa yàkkamti. Boo deful ndànk mën ngaa yaakaar ne sab sëriñ daa xamul yoonu Dakar, ne kon dana la jël autoroute bi wala mun la jaaral Njaareem rek, jaar Thiès daal di dem. Fekk sëriñ bi yow moom moo xam loo xam ni yow xamoo ko. Mooy ci liñ doon wax ci ndigal li ak taalibe. Ak taalibe, ndigal bu mu kii rek defal, bul xool nag lu tax sëñ bi wax ko wala lu tax nangam, parce que mën naa am jëloon autoroute boobu nga bëgg a jël jógee Touba jëm Dakar wala Dakar ñëw si Touba, am na lu sëñ bi gis te yow gisoo ko. Kon sëñ bi lim digle rek nañ ko def. Ab taalib moom ndigal rek jëfal, ndax mën naa am diggante boobu jaar foofu wóorut ci yow wala génn fenn tim wóorut ci yow. Moo tax sëñ Tuubaa ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Maanaam nga yaakaar ne te dim ci xaw xalaat nii rek 1 plus 1 égale 2, da nga naan nag ku jëm Dakar moom boo jógee Touba jël autoroute bee gën a gaaw. Waaye bu fekkee sëñ bi ne jaaral Kaffrine ba pare ne damaa yàkkanti wala jaaril Mbuur te gaaw rek, jaaral yoonu Mbuur bi rek, jaaral kii, damaa da nga naan sëñ bi damaa yaakaar ne sëñ bi daa xamul yoon, te fekk sëñ bi daa am lu mu xam loo xam ni yow xamoo ko. Kon boo dëggalee as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad la sëñ Tuubaa wax, nee na murid saadix, taalibe dëgg-dëgg, la ci njëkk mooy bëgg gi nga bëgg sab sëriñ na dëgg bu wér. Su mamtisaalu amrihi ay su warat, saa bu ndigal jógee rek jëfal, saa bu ndigal jógee jëfal, bul nekk di wut loo cay gaarant wala nangam ak nangam, wala yaakaar naa sëñ bi bu defoon nangam wala bu ko waxe woon nangam wala bu defoon nangam ci lay gën a déedéet. Sëñ bi bu waxee rek defal, ndax moom daa xam loo xam ne nii xamoo ko. Man net nañ ma loo xam ne nii kilifa la gu mag a mag ci yoon wi, nga xam ne kër gi mu doon doomu Sëriñ Tuuba la. Bi muy natt kër bi mu jiitoo di rëdd, am na taalibe boo xam ne nii moom moo toppoon ci moom, waaye bu sëñ bi fi sëñ bi jaarale aw rëddam, taalibe bi da koy far xaw koo maasale, ndax sëñ boobu taalibe bi xëy na dafa jàng mbirum géomètre rek yooyu, yaakaar ne nii daal te lim jàng mooy lii sëñ bi fi mu jaarale rëdd bi jubut. Yooyu yëpp dem liñ ci bëgg a jàngale rek mooy ak taalibe dafa am solo lool mbokk yi. Am na ci loo xam ni sax du waxe rajo, waaye yeete rek lañ ci jublu. Waaye doomu Serigne Touba jooju bi mu ko defee ay yoon yoon, waaye gis na ne taalibe bi fi muy jaar nii rek bu nattee rek ak loxoom ak tànkam bi mu doon rëdde noonu rek, kooku da koy jubbantewaat. Mu ne ko dafa mel ne danga gis ne li may kii, mu ne ko waaw, dafa mel ne nii la gënoon na kii de. Waaye sëñ bi la mu ko wax neexut a wax ci ab rajo, waaye de maanaam li ma ko bëgg a waxee daal mooy daal fii daal dafa am koo xam ne moo jiitu ma topp ci ginnaawam nii, nga xam ne moom looloo tax moom yow da ngaa maanaam lim ci damay bañ a wax loola, waaye lim ko wax daal mooy dangaa xamul, waaye boo xamoon ki jiitu ma topp ci ginnaawam doo wax dara. Kon ak taalibe mbokk yi mi ngi noonu, ak kilifteef mi ngi noonu, ni ko sëñ Mbay Jaxate waxe, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba wax. Mooy ak taalibe lu jafe la, dañ koy sàkku nag, dañ koy sàkku, dañ koy wut, waaye boo ko amee ba pare nag nga yóbbu ko foo xam ne ni kenn dutu ko mën a yàqate. Seytaane dafa bari doole, surtout jamono yi. Inna seytaana lakum adduwun fattaxisu adduwa la alquran wax. Seytaane mooy seenum noon, jàpp leen ko moom dong muy ab noon, waaye keneen du ab noon. Kon ak Taalibe ku ko am, jàpp ko bu baax te xam ne seytaan nag lu man dana ko def pour yàqal la seen diggante yow ak sab sëriñ wala diggante yow ak seeni taalibe. Muy lu am solo loo xam ni di mbokk yi lu jar a bàyyi xel. Li ñuy wax nii leen dañ koo dégg yu des ci ay mag, ay kilifa net li ñu ko. Ak taalibe mooy lu sab sëriñ wax defal. Am na koo xam ne nii tim doomu Sëriñ Tuubaa la woon, nga xam ne ñoom tim dañoo amoon ay réeroo ñeneen ñaar ay taalibe. Kenn ka sëñ Modou Moustapha sax la sant ko, kenn ka toog daa di nangoo toog bàyyi xuloo ba xeex ba, kañu des moom kon ne wax ja. Kookee de sëñ Modou Moustapha nee nañ ba mu nee ko toppal sama loxo càmmoñ bi. Kon ak taalibe gis nga ka amul taalibe moom kooku ba léegi nii ay sëtam xam naa leen man, waaye ka nga xam ne de sëñ Modou Moustapha da ko aaye mu bañ mu ñàkkuk taalibe, nee nañ ba mu ne ko toppal sama loxo càmmoñ bi, boobaak tey kenn gisatu ko, kenn xamut fu mu nekk, xamuñu daa nekk bitim réew, xamuñu daa dem feneen, waaye daal boobaak léegi daal nee nañ kenn gisatu ko. Taalibe sëñ bi lu mu wax rek defal, yow bul xool, mooy salabul ixtiyaar, di xool naan lii la wala lii la wala buñ ko defoon nangam dana gën a baax wala nangam ak nangam. Kon loolu, kon mbokk yi, seen émission Soññeek Ziar dafa mel ne waxtu wi ñu jagle woon jeex na tàkk. Ñoo ngi sant bu baax mbokk yi woote ak mbokk yi nga xam ne woote wuñ waaye xëy na bëggoon nañoo dugg, ak ñi nga xam ne woote wuñ waaye duñ wute benn yoon. Sant leen, gërëm leen, jox leen rendez-vous beneen émission Soññeek Ziar ci àllarba. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Mor Syll Taïf ak Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall ci xarala gi, ak directeuru programme bi Serigne Ibrahima Ndiaye Al Khalil, waaye siyaare auditeurs yi ak auditrices yépp. Kon émission bi alhamdulilahi rabbil alamin, dugg nañ ceeg bisimilah, génn ceeg alhamdulilah. Ñi nekkoon ci Facebook bi ñëpp ñoo ngi leen di ziare, ak ñi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel. Di sant bu baax sëñ Modou Mbaye Thiam ci liggéey yu am solo yi ñu koy def ba YouTube bi da ngeen ko ci mën a seetaan moom tim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Bamba salli ala Muhammad